Soxna Umul Xayri si daf ma ni góor gi wàccoon ak yow, parce que luy tax ñuy bàyyi doomu soxna rekk def nga ko, te tey lay la njaboot ci gën a sopp. Mu ni ma góor gi jóge na fi, tabarkalla tabarkalla, ñu teg ci lu néew nga def parti politique, ñu def élection ya, ñu ne gagné nañu la, te yii ñaar bu ci ne daan na tax nit ay wallareem bàyyi ko. Ñu teg ci tuuti ñu arrêté la. Man mii ci suba ba léegi maa ngi ci prison bi bëgg a dugg pour fekk si la, awma fu ma jaar ndax mbooloo. Mu ni ma kon góor gi wàccoon na ak yow, ah? Mu ni ma kon Serigne Babacar wàccoon na ak yow, te loolu moo am.